Ma jóg wax ci wax juy bégal ab julit, te yal nay ku am xel mu rëy tem jubit. Boroom ak coxor
mbir mu Yàlla ko def, da koy bañ ba am góomu xol mbaa mu dof.
Kaboor Yàlla wàccee ca moom
yërmande, nam ko def sonnu am alkande.
ku bañ
Seyduna Muhammad.
Jikkoom jaarafet,
xol ba set ci tilim, sangab jaam ñi kay Mustafa ngir njubam.
Jikkoom baa rafet, xol
ba set ci tilim,
sanga bu jaam ñi kay Mustafa ngir njubam. Jikkoom jaarafet,
xol ba set ci tilim, jaam ñi kay Mustafa ngir njubam.
sanga bu Du xas nit, du bañ
kenn ngir bakkanam, waaju koy laaj, du tuutal ganam.
du daw Du xas nit, du bañ kenn
ngir bakkanam, waaju koy laaj, du tuutal ganam.
du daw Ki fi jawriñam muy Sëriñ Bamba tey,
ci lii lañ ko xam, nii la mel, daa ko roy.
Ki fi jawriñam muy Sëriñ Bamba tey, ci lii lañ ko xam, nii la mel, daa ko roy. Saxal ak dëggal
Mustafa may ku doy.
Ñu koy aaye muy bañ bëli yaana tey.
Histoire baa ngoog.
Saxal ak dëggal Mustafa may ku doy. Ñu koy aaye muy bañ bëli yaana tey.
Problème bi am na nag, déglu ko xool.
Kawoon Ndar yebal espace woolu ko ca Ndar bam demee
lam ko wax neexu ko.
Saxal ak dëggal
Mustafa may ku doy.
Ñu koy
aaye muy bañ ba yaana tey.
Kawoon Ndar yebal espace woolu ko ca Ndar bam demee lam ko wax
neexu ko.
Keroog mer na ngir
Bamba bam ne jalañ
la kabar julli
ñaari rakkay njariñ.
Musulmal ne leen maa ngi nii Ne Yàlla
jóg taxaw. di buur Mustafa ashhadu an la ilaha illallah.
féete Ne Yàlla di buur Mustafa féete kaw. Sunaam
lay jëfe, alquran moo ma ñor man lu dul
lu dul lii du saa mbir te daa cee dëgër.
Kenn mënu ci jëf.
Sunaam lay jëfe,
alquran moo ma ñor.
Lu dul lii du
saa mbir te daa cee dëgër.
Sunaam lay jëfe,
alquran moo ma ñor.
Lu dul lii du saa mbir
te daa cee dëgër.